Bon, asalaamaaleykum. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, di leen ziyaara, di nuyu waa Tivaouane, di nuyu Sénégal gi yëpp, di nuyu monde entier, di nuyu surtout waa Ñandoxum. Waaw, ñoom ñu permettre di ñu jàppale ba ñimee def lii daal. Waaw, ñu ngi leen sant di leen gërëm.
Léegi Madiop, ginnaaw bi nga présenté woo ba pare, yaa ngi doon incarné rôle bu am solo ci théâtre bi. Ñu lay laaj ban séquence moo la ci gën a neex, ban moo la ci gën a marqué nga dund ko ba nga xamante ni bi nga ko joué ba pare da nga cee sentir sa bopp.
Waaw, rôle bi ma si gën a neex moom mooy que ni maag Modou Mbaye ak Samba Ndiaye bi ñu dajantee si jàkka ji, ma Samba Ndiaye naa ma joxaat jox ma li nga diwoon, mu naan ko li ma diwoon loolu noo ma koy waxee, Modou Mbaye naa ma ba xam yooyu yaa ngi fonctionné. Yooyu tamit yooyu nekk na affaire yoo xamante si yu ma neex la, baat parole yoo xamante si yu ma neex la daal, waaw.
Léegi ñu bëggoon a xam tamit Madiop dafa nekk koo xamante ne dafa yëngu ci art bi wala daf cee dugg nii rek pour passe-temps wala.
Waaw, bon, non, dama cee nekk passe-temps nii rek parce que doon naa ko jouer moom bi ma nekkee xale, doon naa ko jouer fii ci koñ bi ay théâtre yooyu noonu, ànd ak Alain Ndiaye mu ngi ciy formé. Waaw, mais après aussi tamit man maçon laa, moom laay liggéey, mais damaa nekk ak ci koñ bi boo yoo xamante ni dañoo nekk samay booy, muy ñëw ay Pa Malick, waaw, dan Modou Mbaye, booy nekk samay booy déggal ma trop. Moom moo tax bu ma tëddoon ba xaaju guddi, bu ma fëggee ni ma dañ laa soxla benn séquence, damay génn def ko, parce que ñoom fu ma leen fekk luñ jàpp, su ma nee leen bàyyi leen ñu bàyyi, su ma nee leen nañ leen dem ñu dem. Comme que nag ñoom ñoo ma déggal tamit, dama leen koy delloowaat.
Léegi dañoo gis interview yu bari ñu tudd ci Alaaji Njaay, ñu bëggoon a xam tamit kan mooy Alaaji Njaay.
Waaw, bon, Alaaji Ndiaye bu ñu koy wax fii duñ fi jógee, ñun mënuñu ci wax dara parce que suñu grand la boo xam ne si nii ñi ñu mag ñoom ñoo ñu ko gën a xam. Mais Alaaji Ndiaye tey jii bala nga ko mënoon a xam nga génn def sa micro trottoir fii ci Tivaouane, kooku artiste boo xam ne si ñëpp a ko xam daal. Waaw, ñu mënuñu ci wax dara. Li ñu fekkee daal moom mooy que ni heure bu ñu jëlee dugal ñu ci ruq répété ñu, buñ génnee buñ tegee ñëpp ñu gonga.
Léegi tamit ñu bëggoon a xam kan mooy sa acteur wala actrice préférée.
Waaw, man Modou Mbaye. Modou Mbaye tamit nekk na koo xamante si nii moom damay rey quoi, parce que rôle bi muy jël dafa xaw a jël seexu naa quoi, li muy incarné dafa neex parce que jàpp naa ne bu ko suivre day am dara quoi, parce que am na talent bi, am na gabarit bi, am na taille bi, waaw.
Léegi ñu bëggoon a xam tamit lan nga ñuy dénk ñun jeunesse bi nga xamante ne ñu ngi yëngu ci art bi.
Waaw, bon, art moom dafa métti ci lépp nag parce que métti na trop, parce que di nga ci dégg lu ne, di nga dégg diw mi xamul dara, di nga dégg diw mii nii, di nga dégg lii, parce que lépp lu mbooloo di def rek faaw am ñoo xam ne dañuy nangu, am ñoo xam ne dañuy bañ. Mais li ma leen di digal mooy que ni ngeen am seen fulla, am seen fayda, fi ñu leen di xaar bu leen fa daanu, parce que tamit am na loo xam ne si nii boo koy def rek faaw nga am sa fulla, am sa fayda. Man daal loolu laa leen di, loolu laa gis ci yéen, te tamit gëm naa ne di ngeen ko àggale xanaa. Waaw, dara bañ leen a fëkk daal.
Ziar naa leen bu baax a baax, di wax ni nekk wax dëgg Yàlla kontaan nañ bu baax a baax ci li ñu doon def, mais nag du loo xamante ni jugunu pour uniquement rek pour mu yem tey tey tey. Wax dëgg Yàlla dañ cee def, dañ cee bëgg a def loo xamante ni lu rëy lay doon, incha Allah.
Léegi Ndeye, ginnaaw bi nga nuyoo ba pare, dañu la doon bëggoon nañoo xam kan mooy Ndeye.
Waa Ndeye la kenn koo xamante ni la moo xamante ni moom doomu Ñaandoxum la, dëkk Ñaandoxum ba pare. Li muy def nag moom daanaka mosu koo jàngee fenn, mais daan na ko def, daan ko fowee seen koñ, daan si bëggal seen waa koñ tamit. Mais nag nekk na loo xamante ni jàngewu ma ko fenn, damaa gis ñu koy def rek ma toppaat si.
Léegi Ndeye, yow yàgg nga jouer théâtre wala da nga ñëw rek jouer ci nii sketch yi nii wala?
Si, daan naa jouer théâtre parce que Alaaji Sylla mun daan defar ay théâtre suñu koñ, ñu ko daan fooye. Wax dëgg Yàlla foofu laa ko commencé woon di ko defee. Gaa nag arrêté woon naa ko, mais li tax ma commencé waat ko nii, Pape Malick moo tax ak Mbaye Dega ma commencé waat ko di ko def, ñu naan ko Mori Dega si série bi.
Léegi en tant que jigéen, noo daan dundee temps bi nga daan ñëw fii di ko passé di tourner yooyu noonu ak tournage bi mu mettee, nga bàyyi sa yitte yëpp nga ñëw?
Dëgg la, waaw, noonu ma ko daan dundee suñu waa kër rek si jàpp, parce que bu dul woon ñoom mën naa ko bañ a def, parce que ñoom biñ ma ko waxee tamit après wax naa leen, ñoom tamit comprendre nañu si loolu. Gaa nag yenn saa yi dinaa tardé heure parce que nag dafa am waxtu yoo xamante ni dangay taal ndogu, dangay te tamit jigéen nga, dangaa war a liggéey seen biir kër. Loolu moo tax daanaka soo nekkee fii dangay bëgg mu gaaw pour nga mën a delluwaat ci sa liggéey bi nga daan def seen kër.
Léegi Ndeye, kan mooy sa acteur wala actrice préférée ci série?
Waaw, sama acteur nag sama chéri lay doon, ki nga xamante ni moom laa bokkaloon série bi ma doon def, Muy Malick, wax dëgg Yàlla moom tamit amul benn problème, wax dëgg Yàlla. Gaa naqariwu la tamit nekkal di jouer, parce que ku nekk nekk na di jouer, wax dëgg Yàlla.
Léegi ñu dugg si ci sa mot de la fin, waaw.
Waaw, mot de la fin bi nag, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla li nag mu saawaan baawaan, ñu bañ kaa yemale ren jii ren nag, ñu koy fekk def ay ati ati at ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal ñëpp jàmm, gudd fan ak wér gu yaram. Loolu nag moo gën a ëpp solo ci ñun, di ñaanal ñu gudd fan ak wér.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ziar, ah, di nuyu nag waa équipe technique bi yépp. Franchement, mention spéciale ci ñoom, parce que gunge nañ ñu, teete nañ ñu, suñu caméraman bi Modou Lamine, waa Welcome TV. Kon donc ñun suñ ñee ñu wax leen dañuy wax. Waaw, maa ngi nuyu nag ñëpp, di ziar ñëpp, di sant nag sama maman Ndeye Fatou Lo, di ziar képp ku fi nekk. Ok, maa ngi leen di déglu.
Kii Mamis, bi nga nuyoo ba pare présenté wu, ñu lay laaj ba rôle nga doon incarné ci série bi.
Waaw, rôle bi may incarné, maa ngi siy tudd Maawa comme sama tur rek. Waaw, doon si doomu Ndey Baal. Waaw, gaale bi moom xam nañ ko, gaale bu nga xam paa bu soof bi ci la nekkoon, gis sama alal papa bëgg a ñëw rek aaki moo ko. Gaale boobu laa nekkoon doon incarné rôle bu nga xamante si ni maa ci nekkoon doomam, yaa ma gën a xam.
Léegi ñu lay laaj tamit ban séquence moo la gën a neex fii nga joué?
Ah, séquence yi ma joué yëpp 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 moom daf ma neex, mais tellement que ni mooy bi may joué ak Madio, mu ni day ñëw pour sàkku ma quoi, affaire yooyu. Mu nekk lu nga xamante si ni am na ñu nga xamante si ni ñu ngi koy dund seeni kër, parce que da ngay seet am na ñu nga xamante si ni seen papa dafay gaañu, léegi ñu am seen yaay amaat beneen borom kër. Am na ñoo xam ne loolu rek la ñuy bañ, bëgguñu seen yaay du amaat beneen borom kër, parce que tamit mën nañ ñëw si kër gi xemmeñ la, bëgg la tëddee wala tout ça. Loolu moo tax te en plus rôle boobu daf ma tuuse. Billaahi, bi ma koy joué maa ngi woon ci biir jeu bi, parce que waaw, jàpp na ma tellement que ni mu leer ni ma lii nii am na ñu nga xamante si ni ñu ngi koy dund en plus, te tamit mën nañoo am keneen, mën nañoo bañ a am kenn koo nga xamante si ni ñu ngi koy partagé ak moom.
Léegi nag dañoo bëggoon a xam ba xam yàgg nga dund ci art bi wala ak sa passion, da nga ko def la nga xamante ni passion la, da nga ko yàgg a bëgg ci sa xol wala, parce que à travers série bii nii gis nañ la ngay jouer tamit yeneen ay yeneen épisode yooyu noonu, ñu bëgg a xam ba xam dafa doon la nga xam ne sa passion la wala.
Non, Cheikh Adja, posé nga ma question bu ma neex, parce que art moom dafa nekk si man, ma bëgg ko tout ça. Kon donc bu ma gisee ku bëgg art wala ku koy dund wala ku nga xamante si ni daf ma oo ni ma damaa bëgg nga incarner ma rôle bii, dama siy dem ba jeex, parce que passion la si ñun. Ndax ba ñuy nekk xale yu ndaw, ndeysaan Alaaji Njaay, yal na ko Yàlla xaaree àjjana yi gën a kawe, moo ñu doon jàngal théâtre, ñuy def théâtre sur scène. Kon donc tey ji suñ demee ba agsi fii, waaw, ay ñoom Modou Lamine Tafisco, ñoom ñëpp tiim ñu ay caméra di ñu filmer, dañ siy nekk, parce que bu ñu daan def théâtre sur scène lii rek lañ doon rêvé ñi un jour ba xam dinañ génn si téléphone yi wala si télé yi. Kon donc tey ji suñ demee ba partout dans le monde, bu ma neexee ñu ñuy seetaan di ñu apprécier, kon donc dama naan loolu suñu fierté la, parce que dafa nekk si ñun, yaa ma gën a xam.
Léegi Mamis, en tant que actrice, ñu bëggoon a xam tam, ñu bëggoon laa wax lan ngay dénk sa moroomu jigéen yi nga xamante ne ñu ngi yëngu ci art.
Waaw, loolu moom waaw, parce que ñun ay jigéen lañ. Tey si tey dañuy ami doom, tey si tey dañuy ami jëkkër dem sëyi. Kon donc tey ji ñun ñi jigéen ñi nekk si art bi dañuy gëm suñu bopp te mara naan bu ñu tax a naan fóotit. Bu fekkee dañuy dem dañuy dem, mais bu fekkee dañ ñu bëgg a yóbbu di ñu indil ay yeneen yu nga xamante si ne après ñun ñoo si suñu deret yi yàqu, buñ ci dem, parce que duñ bëgg lii ba pare ñu si chantage wala tout ça. Kon donc waaw, nañ gëm suñu bopp te xam ne ay jigéen lañ te am waaw, dañ siy dem daal.
Ok, léegi pour ñu bañ a jël temps bi yëpp, li ñu ko may bareetul, ñu nga dugal sa mot de la fin, tàggu téléspectateur yi.
Waaw, sama mot de la fin nag mooy waaw, mën naa ni daf neexoon na torop, buñ sañoon du jeex, wàccee nañ ñàndaxum di ñaan nag bii préparé wooñuñ ko, mais lii ñëw mooy daax dañuy ñëwaat ak doole, fëgg buntu kër yi, fëgg mbedd yi. Waaw, waa Welcome TV daraaj ñu ànd ak nag kooru koñ bi.
Ay taala.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa Tivaouane, rawatina waa Ñandoxum. Man la Mor Talla Fall, artiste comédien, ñu gën ko xam ci Bestar.
Mor Talla, ginnaaw bi nga présenté woo ba pare, ñu leen laaj Mor Talla moom comme que artiste la, moom depuis quand la dugg ci art?
Waaw, question boobu question bu may sawar a tontu la, Parce que maa ngi dugg ci art depuis 2006, boobu élève la, ma nekkoon ci benn école Dakar, ñu commencé di def théâtre bu école di tëj. Depuis boobu laa dugg ci art bi.
Mor Talla, mës ngaa dund lu la metti ci art wala?
Non, art bu ma ci duggee ak léegi mosuma ci am benn mbetteel, mosuma ci am lenn loo xam ne naqari na ma ci. Alhamdulilah, di ñaan aussi mu doon lu continuer.
À travers sketch yi ñu joué yëpp, ban séquence moo la ci gën a neex?
Waaw, xam nga ci biir kii bi sketch yi dafa am koo xam ne sama artiste la, kooku man maa ko bëggal sama bopp, mun ma ci dara. Lu mu def lu nekk daf may dugg, mais séquence bi ma gën a neex séquence am la muy Pape Malick Thia, mooy bi mu nekkee ci waañ bi Cheikh Mburu mi. Loolu mooy li nga xamante si man mënuma koo muñ, franchement loolu daf may daaneel quoi.
Kon mën nañu wax ne daal Thia mooy sa acteur préféré.
Waaw, mu ngi noonu, exactement noonu la fa demee.
Léegi Mor Talla, yow nan nga def ba ñu jël la ci kii bi nga ñëw di jouer ci sketch yi yooyu?
Waaw, est-ce que bi ñuy commencé ñoom Pape Malick wax na ma que ni dañu war a commencé, wax na ma ko, mais dafa am ñaar ñoo xam ñoom ñoo ma sonal la jël ma ci chaque instant fu ma dajee ñoom ñun ma ñëwal, muy Modou Mbaye ak Iba. Ñoom ñaar ñoo ma ci sonal ba à la fin Modou Mbaye woo ma ni ma bu subaa dañuy def tournage, ma mujj ñëw.
Waaw, léegi ñu dugg ci mot de la fin, nga wax lan ngay wax téléspectateurs yi lay seetaan ak say remerciements.
Waa di jël cant ak ngërëm jagleel ko waa PMD TV ak waa Welcome TV aussi, parce que dafa doon ñoo xamante si ni ay jàmbaar lañu, di ay ndaw nangoo liggéey te fonk li ñuy def, boole ñu dara ak caaxaan, boole ci aussi professionnalisme bu am solo bu mat a souligner aussi. Di wax ni peut-être nit ñi am na loo xam ne ñu ngi koy wax naan dugg na fii génn fi, mais luñ ci mën a wax lu ne mënul weesu ni ay jàmbaar lañu, ay jàmbaar lañu, te Yàlla leen jël yóbbu leen foo xamante si ni fu sut suñu njort la, fu sut seen njort ñoom tamit, Yàlla leen Yàlla làq fa yàq yeegul.
Non, Talla,